El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, demu président ba day ca université. Ah, Tribune yéene kaay ne Macky Sall day dalal bi nga xam ne dalal nañ ko ca université googe boo sànni mbattu day mu dal ci kaw takk der sous haute surveillance laa la wax. Waaye président Macky Sall day, waaw, daal dina inauguré nag lu tolloo juróom benn yu bees, ay pavillon yoo xam ne nag 4000 ci ay lal day la def ñëw. Ma ne la moom président moomee nangu na ne bàyyi day du rey nag bis bu ne lépp mënu la dox, te loolee li ko indi day mooy yokk bi nga xam ne nag maanaam kon étudiants yi ñu ngi koy yokk. Moom président Macky Sall moomee, ah, man dama daan ñaxtu di laaj, j'ai revendiqué. Ab étudiant daa war kon di laaj, di ñaxtu, revendiqué, mais loolee lu normal la. Président ne lu normalul kay, waaw, mooy di toj ay kaar di tali ak di laale ak ay policier laa la wax. Moom président Macky Sall moomee yemu ca, ndaxte nee na ñin xam nañ seeni jafe-jafe bu baax a baax, te jafe-jafe yoo yee, waaw, dañ koo war a saafara, waaye nag de manière responsable. Nañ nekk ay kilifa di moytu ñi nga xam ne yaakaar nañu ne mën nañoo xëpp diwlin ne ci safara sile, wala ñu créé fi sax nag ab confusion ba taxoo. Waaw, Tribune yéene kaay ne demu démb bi day wuute naag demu daawaa taati jéegam ba de 2015 maa la ko wax, nga xam ne dañ ko faa joor sànni ko fa ay xeer ba maar di taali. Ma ne la président Macky Sall day dalal bi nga xam ne dalal nañ ko démb ca université, ah, bal tàkkul sagar xeeñul de. Ma ne la xeer ca boppam kon jibu fa, waaye loolee na ko gërëmee nag directeur université Cheikh Oumar Anne, DG Kudd, maa la ko wax, parce que waa ji ab langage de vérité dëgg la doon wax ak étudiants yi laa la wax. Laata bis bi jàmm kon daal di fay dellu si, moom Cheikh Oumar Anne moomee xamal ne président Macky Sall ne ko ci 3 atu Yàlla, waaw, président de la République daal di ñëw na ci atu université lu tolloog ñaari yoon, c'est une première, lii mësu fee am laa la wax. Évidence yéene kaay ne waaye moom président Macky Sall day, waaw, xamal na Cheikh Oumar Anne ne ko kontaan naa ci yow, yow DG Kudd. Moom président Macky Sall moomee ci Source A nee na heureusement sànnantey coton sax amu fi, coton sax sànniwuñ ko fi, yéene néeg la borooma cay fanaan. Yéene kaay gi ne bu la neexee xanaa ba nga génnee takk der yëpp ci caserne yi yóbbu leen université, bu la neexee nga ne sànnante coton sax amu fi, parce que bi yoon day gendarmerie nationale la Macky Sall jël yóbbu leen nag maanaam kon ca université gële, ay oto yoo xam ne blindé la, ay voiture de troupe ar d'Italie ilaha illallah, gendarmerie ak ay police daal di civilu jaxasoog nit ña, police ca boppam kon taxaw ca buntu université ba, mbéte guerre, mbéte guerre. Omar Faye leeral askan wi ci Tribune yéene kaay ne xam nga lan la xel mënul nangu laa la wax. Président Macky Sall mooy di ay jumtukaay yi nga xam ne day moom la génne ngir dóor ak di tiital askanu Sénégal. Yow, ay auto anti émeute yoo xam ne day EPC, waaw, ma ne la yii ñu yóbbu ca université démb day bu ci ne gën a gàtt, gën a gàtt bi gën a yomb boog, waaw, 250 millions lay jar. La ilaha illallah, 250 millions laa la wax. Ca Turquie gee la ñu ko jëndee, Turquie lañu ko jëndee. Te xam nga lan moo ci gën a doy waar? Ma ne la alal ju bari ji nga xam ne nguur gi ci boppam fi mu nekk nii mi ngi koy dundee ngir di dóor askanam ak a tiital opposition, waaw, te ca jamono jooje réew maa ngi nii taxaw, élèves yaa ngi nii mënuñoo jàngi, ubbi tey jàng tey mënul ne, parce que école yaa ngi nii lay inondé mar d'Italie. Waaw, ndóol gi ci biir réew mi ëpp na, nit ñi pauvre nañu, ay millions yi millions yi famille bu ñu añee duñu reer, nga jël li yëpp yóbbu université. 24 heures yéene kaay ne en tout cas ubbi tey jàng tey bi day mënul ne de. Lu tax? Xanaa ndóol, jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la nit ñuy dund ëpp na. Dakar Times ne présidentielle bi day 2019, ñi nga xam ne ay candidat la ñu, waaw, déclaration de patrimoine rek, ma ne la dañoo war a génnee seeni compte bancaire ñoom ñëpp, wax li ñu yor ak yu seeni jabar kay. Waaw, Vox Populi ne de xoolal ma étudiants yi nga xam ne day université privée la ñuy yóbbu, ñooñu la ñuy wooyee Macky Family, les Macky Family. Waaw, dàq nañ leen de mar day taali, parce que nguur gi day ay milliards yi milliards la yoreel établissement privé. Enquête yéene kaay ne diggante maître Abdoulaye Wade ak maître Madické Niang day sëy wa tas na, le divorce mar day taali, mar day taali. Tey politique, ma ne la Abdoulaye Wade day ci 24 heures ak laas, waaw, nee na candidature maître Madické Niang wee pour jaxase xel yi la, te Macky Sall la yor commandam nag di bës Madické di ko téléguidé, Macky Sall nekk ci ginnaaw candidature Madické Niang bi laa la wax. Les Échos yéene kaay ne moom Abdoulaye Wade day ah yebi na meram gi day Madické, ndax bàyyi Karim Wade nee na candidature Madické bi lée xaru la sax, c'est une candidature suicidaire. Yéene kaay gi ne maître Madické Niang, waaw, jàppal ne nekkatul PDS, moo fa génne boppam, te présidence groupe parlementaire be dañu koy nangu ca moom mar day taali, député simple lay nekk laa la wax. Le Quotidien yéene kaay ne waaw, parce que nag bureau Assemblée nationale bi nga xam ne ko ne nañu ko defaraat, waaw, rentrée des classes ca waa kër Abdoulaye Wade yële ubbi tey jàng tey mënutoon nekk foofu de PDS mu, parce que Abdoulaye Wade day li mu bëgg mooy jëlee maître Madické Niang ca président groupe parlementaire ba. Sur Quotidien présidentielle 2019, waaw, candidature Karim Wade bi lée ak plan B bu maître Madické Niang, PDS kay fi mu nekk nii yëngu na. Amadou Ka, Momar Diong ne àndaatu ñaari avocat yi mën naa ne de, maître Madické ak maître Wade. Dakar Times ne Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany day, waaw, gis nga genre candidat yi boo sàgganee day ñoo nar a soppi ji ko sénégalais ci voté laa la wax. Xam nga sénégalais daaw ñu votel ku dul politicien, ñi fi nekkul politicien dem élection yëpp mënuñoo passé 2%, mënuñu koo am sax. Waaye Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany day ñoo nar a soppi ci ko sénégalais ci wàllum vote. Professeur Issa Sall bu PUR ci yéene kaay gi, waaw, nee na Macky Sall day walaay mënta yuuxu ne gagné na. Bu ko neexee nag mu ne fi di wax ne Am na 54%. L'Observateur ne présidentielle 2019 ba day, waaw, Ndaamal Kajoor de kenn gisatu ko ci ëttu politique. Noppi bi nga xam ne nag moom la Idrissa Seck noppi ni lée diis na de, noppam gi ni cell. En tout cas Idrissa Seck de mi ngi préparé abal boo xam ne bis bu ko dooree Macky Sall kor marem wàcc. Maa la wax li bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Idrissa Seck day, nee nañ njiital parti réew mi, waaw, mi ngi préparé nag ngir génnaat wax wax ju rëy. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne Makka ak Bakka, Bakka ak Makkam jooje moo ko fi wàccee woon de. Abdoulaye Dieye, président Siggi jot na ci tribune yéene kaay, waaw, nee na condition yëpp daje na de ngir commune Thiès boobee ñu teg ko ci loxol Macky Sall. Xel comme ji ren jëy teg nañ ko ci loxo Cheikh Amar. Ubbil Direct Info, journal bi ne Serigne Cheikh Saliou Mbacké day delloowaat nañ njukkal nag bàyyi baax Maam Saliou ca ilaha illallah Mbacké. Mbacké balay sa li ngeen nekk a wóor de mbay rek man de ren maa nga ca xel kom ja boo paree ma ne la tëjal.
Librairie papeterie Daara J.